Boo xam ne mbooloo toog na fa ba jógee fa tudduñu fa Yàlla, moo gën a xesaw medd ci Yàlla. Man nag barab boo toog xamal ne ñaari malaayika yi ñu ngi la seq di bind li ngay wax ak li ngay jëf. Fa inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'uula. Sa xol yi xalaat moo tax bàyyi xel.
Est-ce que
Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bàkk Yàlla ak jox ko cëram ak dayoom, jàmm bu ne da laa war. Bokk na ci nag ñu gën a matale, ndax Yàlla kenn mënu koo jox àqam. Waaye loolu boo ko waxee, sori nga bokkaale, wéetal nga ko. Moo tax muy loo xam ne saa sax day wax ne jaay yi, maanaam marché yi, boo ci duggee wax ko benn yoon, daañ la yëkkatil 4000 daraja, faral la 4000 ñaawte. Te gis nga ni mu yombe.
Sëñ Mat Lamin daana jóge kër gu mag ba ca marché ba ngir loolu.
Seet lii dama ko wax ba ni léeg-léeg ma dem ci Auchan yeeg marché yi mag yooyu, ma ne luy jënd dara, te loolu rek lay bëgg a wax.
Wallaahi, wallaahi.
Liñ ci diggee. Seetal lii rek, daana dem ba ci marché yi.
Ba ca marché ba, te looloo koy tax a jóg. Wax ko génnaat. Dox seen bopp ni mu soree.
Dégg nga loolu? Waaw, yow wax naa leen ko tey. Kon nag rawatina ñi ne ci marché ak ñi fay jaay, war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, wallaahi, wallaahi, da koy jot, da koy jot.
Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in. Gis nga ni Yonent bi wax saa sallam ci yawmu Arafata, man ak yonent yi ma jiitoon, kenn waxut ci bis bii lu gën lii. Ni mu yombee. Ba ca des it salaatu ala nabi. Lu mu gàtt gàtt. Jotaay boo toog wax ko. Jotaay ba nee na tut. Sant da nga naan sallallahu ala Muhammadin benn yoon sax.
Wallaay.
Lu bon bon mu lugg larax larax yeeg caaxaan yi. Waaye toog bu jóg daal te waxoo lu lay jëriñ fële, ab jaam war na koy moytu. Moo tax sëñ bi am na ko mas a wax ne ko sa waxtaan wi de Mbàkke am na njëriñ. Mu ne ko man waxtaanu ma.
Waaw.
Damay jàngale.
Damay jàngale.
Loo xam ne sëriñ bi fu mas a toog, bunt bi dañuy teg kees bu suuf ci wet gi.
Waaw.
Nga ne bu naan ko cet rek ba toog day tàmbali jàngale.
Waaw.
Ci tomb tomb. Naa ci indil benn tomb rek ngeen yóbbaale. Mas naa am ci soin bu laa ko dégg mu di ko nett. Sëñ Bay Jaxate ma ànd genn góor bu sant Lo, Ablaye Lo la tudd. Nee na sëñ bi ne di waxtaan di waxtaan mujj góor gi daan ne sëñ Bay, waxal sëñ bi ne ko sàll bi ma yoroon joxe naa, jox naa ko addiya. Mun naa gone yi duñ xam aw sàll.
Waaw, déedéet.
Sàll mooy ba fas di am. Fas wa nga gën a fonk ci sa kër wudd ko. Nga xam ne bu loola ñor bu jot bisum ndaje bu jotee nag moo la cay doy. Nga war ko. Bu dee léegi mooy oto bi nga gën a fonk rek. Doo génne lu xew wala ñor a ñor. Mu ne ko sàll bi ma yoroon jox naa ko addiya. Mu ne ko moom it na jege si ñu jox ko sàllam.
Ñu jox ko sàllam.
Daal tomb ci suuf ne ñett rek fi ne. Ñetti tomb. Ñett rek fi ne. Li mat a def ak li mat a def ak li ëpp a def. Li mat a def moo di jaamu Yàlla. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Li mat a def moo di po. Ndax wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibiina. Daal fa xas mujj ma ne li ëpp def nag moo di mooy Yàlla. Bu ko sa xel sa xalaat. Daal yóbbaale ko dafa, daal yóbbaale ko dafa muy saw sàll.
Waaw, aw sàll la de. Moo di sàll wu wóor sax.
Kon nag yéen jotaay bi def leen ñetti tomb yooyu muy seen sàll.
Muy seen sàll, incha Allah.
Waaye mën a ne.
Jërëjëf.
Waaye mën a ne na xam ne jaamu Yàlla rek a taxoon Yàlla bind ko.
Wallaahi.
Bi mu ñëwee ci àddina lu mu def da koy def ngir mën a jaamu Yàlla. Waaye li tax ñu andi ko mooy jaamu Yàlla.
Mooy jaamu Yàlla.
Kon gannaaw say farata bu jeexee, looy defati fas jaamu Yàlla. Am ci pas-pas boobu.
Waaw kay.
Xam ne moomoo sa bopp, dañ laa bind ngir andi la fi. Yow doomu aadama ji, yow jullit bi, responsabilité bu rëy nga am ci sa bopp. Ndax boo xoolee ne li nga mënta ñàkk ci sa bopp, mënuloo ko sa bopp. Seen borom rek la ko mën. Li ci jiitu mooy, te kenn du ko bàyyi xel, oxygène bi ngay noyyi.
Waaw, wallaahi, waaw.
Fi ne jaww ji, oxygène bi baax ci yow, nga xam ne bu amutoon doo dund. Suñ borom kenn dimbaliwu ko ci, kenn defalu ko, moo ko defal bopp. Di la ko jox ni nga ko bëggee te doo ko yëg.
Te bu taxawoon rek nga faatu.
Waaw.
Waaw, loolu rek cant ko mënoo ko.
Déedéet.
Wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha.
Wallaahi.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw, bu ko defee nag, yi ngay gisee, tànk yi ngay doxe, yi nga mënta ñàkk yëpp, lu ci taxawoon rek nga am jafe-jafe. Lu ci taxaw rek nga am jafe-jafe.
Te bàyyiwuñ ko xel.
Waaw, te bàyyiwuñ ko xel, waaw.
Bàyyiwuñ ko xel de.
Boo ne cëpp suba taxaw rek.
Waaw.
Njëkk la xool sa cër yëpp, xam ne bu ci ne suñu borom la ko jox. Te bu ko neexoon mu taxaw. Mu bàyyi la ko nga di ci jëf lu ko neexul nag, loolu dara jël. Cër yëpp nag dana taxaw bis laaj la bu ci ne xéewal gii ma la joxoon loo ca def. Waaw, xéewal gii ma la joxoon loo ca def. Kon nag na ni Sëñ Muntaxa di wax te ñu bari dégguñu ko. Na ni jaamu Yàlla bu baax, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa.
Liggéeyee ko Sëriñ Tuubaa.
Lu naqaree dégg la.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy sëñ bi daa ñëw di Abdullahi. Daa ñëw di Abdullahi. Kon waar woowu mu ne, ku ca ne rek da nga koy liggéey.
Da nga koy liggéeyal.
Jaamul Yàlla ngir Yàlla. Waaye jàppale ko Sëñ Tuubaa ci jaamu gi muy jaamu Yàlla. Donte yow li ngay def lu woyof la. Waaye ne ko ndegam yaa ngi ci tool bi. Xeebuma li ma ci sama gob bi, xeebuma jàppale la ko ndax dara ñor lu dul jaamu Yàlla. Kon damay jaamu Yàlla ngir li ma Yàlla bind ngir ma man war a jaamu. Waaye yow mii di Abdullahi nag nga xam ne jaamu Yàlla rek rek tax nga fanaan ci kaw àddina. Maa ngi koy def ngir liggéeyale la ko. Ndax loolu li mu gën a bëgg ko def.
Mos naa wax it na ngeen rafetalal diine ji ngir sëriñ bi. Waaw, na ngeen rafetalal lislaam, na ngeen rafetalal lislaam ji ngir sëriñ bi. Waaw, mu ngoog. Xeet yu mel noonu daal.
Waaw, loolu mooy dogal sëñ bi aw lay.
Waaw kay.
Mooy li ma leen Mooy dogal sëñ bi aw lay.
waaw kay, mu ngoog, waaw.
Mooy dogal sëñ bi aw lay, ndax murid bi moom bu tuddoo sëñ bi. Mi ngi mel ne masalan tey ku sol tenue douane wala tenue eaux et forêts.
Waaw kay, waaw.
Lu mu def ci tenue ba rek.
Waaw kay.
Eaux et forêts yëpp ko la engagé. Kon bu defee lu mu war a def dañ koy summi.
Waaw kay, mu ngoog.
Xam nga cuuc si fii ne ku ko gis, bu demoon ci digg tubaab yi, boo xoolee lim sol, yow saxe lim day njëkk a jox am murid la, bàyyi laa tam bii.
La ilaha illallah.
Moo tax nit lam doon na koy nur.
Dëgg la Mbàkke.
Wala yi ma taxeet ba ne nañ leen tàmbali yére yu murite, waxinu murite, tey waxtaane ci seen wet ak murit. Ba buñ déggee keneen koy wax lu ak murit, du dugg seen bopp. Fekk na sa fees nañ dell ñoom. Te matuñoo xeeb. Ndax ñooy dooni mag.
Di ànd ak ñoom ci
di ànd ak ñoom ci bari murit. Leen jàngal ak murit.
Alhamdulilah.
Ak murit nag moom dafa tënku ñaari baat rek, du ñett. Ash-shariatul mutahhara wal haqiqatul munawwara. Amatum ñett.
Est-ce que Mbàkke yàgg fi dëgg.
Jërëjëf.
Loolu am solo la de, macha Allah.
Amiin.
Nee na alhamdulilah.
Tabarakallah.
Alhamdulilah.
Seydina Muhammad Rasulullah. Jërëjëf Mbàkke.
Mbàkke, lii boobu ndax am naa ci ndigal. Ma ne lii de maa ngi ciy ñaan ndigal, waaye ci fajar bi ngay ñëw démb. Wallaahi nii la ma sëñ bi wane sëñ bi.
Ndeysaan.
Ndax Xaadim Rasuul.
Yow da ngay borom yëpp, xam naa ne.
Wallaahi.
Ndeysaan, dëgg la.
Yoo xam ne sax du waxi mbedd, waaye daal sëñ bi damaa wan nii nga tam ba man di waxtaan ak leneen lu ci
Ndeysaan. Yàlla yëpp yoon rek.
Jërëjëf Mbàkke.
Daaw it am na ku ma wax lu mel nii.
Waaw, mi Wallaahi.
Wali mata. Mata, waaw. Moo ne woon na ma léegi nii de, te xamul sax maa ngi toog.